Li ñuy lekk moo ñuy feebar, li ñuy lekk itam nag kon moo nu mën a faj. Li ma naan li ñuy lekk moo ñuy feebar, li ñuy lekk itam moo nu mën a faj. Tekki bi yomb na, ndax lekk ci boppam mi ngi tàmbalee ci bi nga doonee liir ba jëm mag. Yàlla mi la ne woon lekkal, ubbil gémmiñ gi nga ubbi, ñu de ween wi ñu dugal ko ci, nga tàmbali muucu, foofu lu lekk tàmbalee ba kere ngay sàngoo suuf, lekk moomu mënul ñàkk. Kon lekk gi bu baaxee njariñ kese la, su baaxul ay musiba lay indi yu nga xam ni mën na doon yu sew di ñëw bar benn benn ba xëy indi la problème yi nga xam ni lu doy waar lay doon ci jagadi. Waa lekk gu baax paase wut li nu war a lekk. Bu nu ko tuddee da ngay daal di xalaat jëndu yàpp 2 kilo ca marché ba, fekk boobu bootul ay troisième wala quatrième position lay nekk. Mais lekk bi gën fruit la ak i légumes. Ni faj ci ñax ak ñi faj ci conventionnel yëpp nangu nañu loolu. Teg ci céréales yeeg li nga xam ni sax, surtout li gouvernement bi di insister naan consommer local lu am solo la. Fexe ba yi ñuy béy, yi ñuy dendeel, ñu di ci dund bu baax a baax. Loolu moo tax daal ma ne li ñuy lekk moo ñuy faj, li ñuy lekk itam kon moo ñuy feebar.
Kon war nañoo jàng li ñuy lekk ak li ñuy lekk ba tax nga bëgg amal conférence waxtaan ci ak askan wi.
Loolu la. Conférence bi mi ngi doon le 20 di dimanche bi di ñëw, doon lu passé 12 heures, maanaam midi ba 16 heures wala 17 heures, mi ngi dépendre ci ñuy def waxtaan yi. Aboubacar Mbaye Seye Gueye di imam, nekk benn islamologue, moom mooy def waxtaan wi ci l'islam nu mu gisee lekk ak ni ko Yàlla yoon ci nu doon defee, yi mu ci santaane, yi mu ci tere kem kàttanam. Man dinaa waxtaan ci incha Allah ci garab yi, li ma ci xam, yi nu ci war di gën di jariñoo, ak nan la ñuy def ba lekk-lekk nga xam ni day nekk comme li ñuy wax une alimentation saine, lekk gu nga xam ni daal gu jaadu la, guy dolli wér, bañ ko wàññi.
Lan mooy programme?
Programme bi mooy dund dundin wu sell, naanin wu sell, jéem a góorgóorlu ba ku am loo ciy dolli ak lekkin bi dinañ ko joxe ay lekk yu doy incha Allah. Na ñëpp ñëw, invité nañu ñëpp, jigéen ñi surtout, pour ñu jàngale nan la ñuy def, ndax ñoom bu seen toggin baaxee sunu lekk jariñ leen, jariñ ñu ca. Loolu mooy wér-gu-yaram, foofu la tàmbalee, fi la yem.
Fas yéene am ci Medina Fall.
Medina Fall, ku jóge booru dépôt Balabe, boo ñëwee ba Don Bosco, continuer tali bi mel ni ku jëm Mor Jaxeer, angle bi ngay jëkk a jot, deuxième bi mooy deuxième doo daan bi ci ministre bi, nga jàdd à droite, jéggi ñaari mbedd suuf, tourner gauche, gis building bi nekk bu marron beige ab R+2. Boo jógee yoonu Tiwaawan, jaar booru raay ba, jubalal ba tey ba Mor Jaxeer, nga romb pharmacie bi, angle bi ngay jëkk a jot nga jàdd ko gauche, mooy benn mbedd bi ma wax, jéggi benn mbedd suuf, jéggiwaat beneen, jàdd gauche, gis building bi, kenn du réer foofu incha Allah. Ci wetu jàkka sun papa Beydi Fall moo fay imam, ñu di ko wax jàkka Beydi Fall. Alors moo clinique bi ñoo jàkkaarloo presque. Li ma gëm mooy li ñuy lekk moo ñuy feebar, li ñuy lekk itam nag kon moo nu mën a faj.